Waaw, ni ma leen ko waxee rek, ngeen ànd ak Cheikh TV, site bi nga xam ne ndeysaan mooy dugg fu ne, génnee lu ne ak ndaanaan bi Cheikh, sama doom ndey. Waaw, tey ba léegi rek ci Thiomby Ndiak Sarr, ñu ànd ak li nga xam ne mooy ancien gloire yi. Te nee naa leen journée ancien gloire la. Ñu ngi toog ak ndaanaan boo xam ne tey moom itam mu ngi ci zone Gandiaye bi, nekkoon koo xam ne kenn la ci génération. Ñu bàyyi ko mu nuyoog téléspectateur Cheikh TV yëpp, ñu laaj ko li nga xam ne mooy turam, fas yéene waxtaan ak moom ci li nga xam ne mooy carrière am ak bés bi nga xam ne moom lañ ñoom lañ war a décorer tey, yëg-yëgam. Champion, ñu ngi lay nuyu di la siyaar.
Waaw jàmbaar, maa ngi lay fay, maa ngi lay fay bu baax a baax.
Ñu bëggoon a xam sa tur ak sa sant ak fi nga cosaan.
Waaw, man Ablaye Bouya laa tudd, dëkk Fambaara. Waaw, Fambaara foofu laa juddoo, foofu laa yaroo ba nii ma toll nii.
Fambaara tey boo ñu mënoon a wax ci ban région la nekk ak ban secteur la féete?
Waaw, Fambaara région Kaolack la. Waaw, mu ngi nii rek ginnaaw booy dem Fambaara, boo ñëwee ba Gandiaye.
Gandiaye.
Foofu ngay wàcc dem Fambaara.
Tey Ablaye lañ toogal, yéen a ko déggandoo, Ablaye Bouya. Foog naa ne di ngeen ko xàmmee, ancien gloire yi. Waaye nag waxuma ndeysaan ñi nga xam ne ñooy nitu tey, ñu mel ni man, ah ñoo ñoom Cheikh ñu moom ay ñii la ñu xam quoi, yéen a ma gën a xam. Mais ndaanaan yi nga xam ne yàgg nañ topp làmb, lii da siy baax ndeysaan ñu toog ak ancien gloire yi. Waaye tey Ablaye moom lañ fi war a décorer tey. Ñu kan moo ko war a décorer? Ñu ne Mbaye Kalom laay. Li nga xam ne tey Mbaye def na ko, war leen a décorer yéen ancien gloire yi, loo ma ciy wax sa yëg-yëg?
Waaw, loolu moom dama cee am mbégte bu baax a baax. Parce que Mbaye Kalom moom fàttewul démb.
Macha Allah.
Yàgg nañoo xamante bu yàgg. Lu ne itam jaraloon nañ ñu ko. Fu ne ànd nañ foofu noonu. Kon tey bu ñu demee ba bàyyi làmb, maanaam bu ñu dee woon mu ñuy suqali, vraiment nekk na loo xamante ne neex nañu torop. Waaw, ñu ngi koy ñaanal daal, moo xam li mu bëgg, Yàlla na ko ko Yàlla defal ak jàmm te mu doon li ko jig.
Tey ñu Mbaye a ngi ànd ak ki nga xam ne mooy waa Yann Bass, Yann Production. Yann Production nag ndeysaan di groupe boo xam ne ñu ngi ànd ak ndaanaan ba di Yann Bass, l'homme social, nekk koo xam ne tey ñu ngi béy seen waar si làmb, tuddee ko drapeau bi, mu wëlbatiku moom Mbaye Kalom di leen si décorer. Mu nekk loo xam ne acte boo xam ne vraiment dañ leen koy war di defal tout le temps, parce que da ngeen def lu bëri ci làmb. Loo ma mën a wax ci li nga xam ne mooy Yann Production?
Waaye Yann Production moom vraiment ñu ngi koy gërëm bu baax, di koy sant aussi, di kontaan ci moom, parce que lii mu def nii sax xamu ko.
Macha Allah.
Parce que tey bés bu toll nii tey bu ko organisé fii ba pare tuddee ko Mbaye Kalom. Mbaye Kalom moom nitu làmb la. Maanaam tey ancien gloire yi ak ñi ñiy bëree ak ñi bëreetul yépp, lii seen bés la ak amateur yépp.
Macha Allah.
Parce que Mbaye Kalom moom nekk na nit koo xamante ne yàqul dara, te moom làmb rek lay dund. Làmb rek lay dund. Ba tax na itam képp koo xamante ne daal ànd na ak moom, ñu ngi ñun ñëpp ñu ngi ci. Kontaan nañ ci daal bu baax a baax.
Ak asa tey kan la laay bokkal génération?
Waaw, man, waaw, ñi ma bokkal génération nag xaw na bari de. Waaw, parce que bu dee suñu côté yi nii, am na ku ñuy wax Doudou Khady, Lat Dior Kër Yàllaan, ay ñoom Jaytaar, wala boo demaatee ay ñoom Buubu Joom. Bari naa daal ay génération yoo xamante ne fii daal bari naa fi ay génération dëgg.
Ak asa Ñoom Mama Lamine Soum.
Waaw. Non.
Mel ni yéen a bokk génération.
Non, Mama Lamine sax moo ñu jiitu ci bëre. Waaw, moo ñu jiitu ci bëre. Voilà, mais ñun ñoo topp ci ñoom. Waaw.
Ndeysaan. Tey ci sa biir génération, ban làmb nga bëri, làmb bu nekk làmb boo xam ne marqué na la?
Waaw, lamb bi ma bëre mu marqué ma, am na du benn sax, mais bi ma gën a neex mooy lamb Sibassor la woon quoi. Waaw, jour boobu man dama yàggoon di gis Oussa Sow muy bëre ay combat, di def ay jaloore, mu ñëw ba wàcc si fii nag, ma bëre ak moom Sibassor daan ko. Jour boobu daal nekkoon na lu ma neex daal ci sama lamb, waaw.
Ousa Sow mel ni bu Faas. Ndeysaan, loolu événement la, parce que tey yaakaar naa ni ngay toog si télé di gis mbëru bëre doo di bëre, dem ba fekk si la sa secteur wala dem ba fekk si la sa gox, nga bëre ak moom daan ko. Loolu foog naa ne bokk na, day bokk si li la gën a neex. Waaye tey làmbu démb ak làmbu tey, différence bi nga xam ne gis nga ko ci, loo ma ci mën a wax?
Waaw, lambu démb ak lambu tey am na différence, parce que boo xoolee ñun ñii sax daanaka li ñuy seetaana si lambu bariwul.
Lambu démb moom la ñu xam, moom la ñu xam, moom lañ doon bëre te amutoon dara. Léegi nag lamb bi dafa gën a développé te maanaam ñiy bëre respecté wuñu làmb. Loolu daal nekk na loo xamante ne métti na ma torop, parce que lamb dafa doon jom te yow yaay ngembu, mais am na ñu bari ñoo xamante ne tey bu lamb amee dañuy laajte ndax yow di nga dem wala doo dem. Kon boo demee ci làmb boobu noonu, dangaa war a def sa fula ak sa ngor, xam te lépp nga teg ko ci yoon. Li ci des yëpp nga bàyyi ko ci loxo suñu borom, ndax nit mënul may boppam. Waaw.
Am na solo ndeysaan, mu nekk lu doy waar, lu rafet. Nee naa leen ancien yi, saa yoo toogee ak ñoom rek, ndeysaan, da ngay daal di dégg, ndax yaakaar naa ne buñ ne làmb rek ñoom la, ndax bañ ciy toll dañ ko joxoon gëddam, jox ko àkkam, mu nekkoon lu taaru, lu rafet. Waaye guddiñ toll nii ndeysaan, làmb dem na ba ndeysaan, comme ni ma koy waxee rek, dañ ko daal di dugal ci dictionnaire bi, tëj ko fa, indi ñu fi yoo xam ne mënoo comprendre. Waaye nag duñ leen bàyyi, saa su ne dañuy xel di toog ak ñi nga xam ne ñooy anciens yi. Kon tey jii dafa nekk bés boo xam ne day neex, day na doy waar lool lool lool. Ci kanam tuuti dinañ dugg ci li nga xam ne mooy làmb ji. Ñu bàyyi ko rek ndeysaan, mu génne li nga xam ne mooy dernier kàddoom, fas yéene gërëm ñi nga xam ne tey itam ñoom la war a gërëm. Man temps bi daf ñuy xoj, waaye de bañ na ndeysaan, moom ndaanaan bi Cheikh nee na duñ ko bàyyee noonu ndeysaan, ndax ndaanaanu làmb la, wax na dëgg. Waaw, mais dama doon xaw a xalaat waxtu bi rek, waaye ba léegi lépp xëj na si ndeysaan. Tey ñu bëgg ñu dellusiwaat tuuti ci li nga xam ne mooy sa carrière, fi nga dooree ak li nga xam ne moo la dugal ci làmb, poussé la nga nekk mbër. Ñu commencé foofu.
Waaw, lamb nag vraiment dafa doon loo xamante ne dama koo doon si baay, doon ko si yaay, encore bëgg ko itam aussi, ba tax na fooywuma ko woon, parce que bi may bëre sax waruma woon mën a bëre quoi man, ndax man kese la ma sama papa, man kese la amoon. Mais bëgg lamb moo tax ma def ci yëpp li ma def. Bëre naa poussière, bëre raw gadu, bëre poids lourd, ba commencé bëre combat. Waaw, bëre naa combat Dakar, sama premier combat, combat Gris Bordeaux ak Baboy.
Combat dóor.
Waaw, combat door. Man bëre door ak bëre simple rek, lu ma ci doon bëre rek dangay wax ne lii la gën a mën.
Te bu duggee si dóor bi, ñaata combat dóor nga am?
Non, combat door yi nag, bu dee Dakar, benn combat laa fa mos a am. Voilà, mais si àll bi dama doon am ay combat si àll bi, waaw.
Tey sa secteur bi nga demee bay dugg si làmb, ndax am na tey ñoo fa fekkoon ñoo xam ne ñu ngi dund si làmb, wala da nga fa wéetoon, yow kese la woon?
Non, weetuma woon sax, amoon naa samay morom yu doon bëre, amoon naa itam encore samay mag ñu doon bëre, ndax sama papa dafa nekkoon koo xamante ne ancien gurwar la woon, te moom dafa yoroon ay mbor, ay ñoom Samori Kër Mbañ Diop, ay ñoom Abou Diallo Ndaalaan, ay ñoom Ponkal Gandiaye, ay ñoom Issa Gourel, wala ay ñoom Ngor Galange. Ñooñu ñëpp ay champion yoo xamante ne amul lu ñu deful ci làmb. Voilà, ñooñu nag buñ la yaree tey, vraiment dangaa war a nekk mbor. Waaw, ba tax na daal moom vraiment mbor lañu woon daal.
Macha Allah.
Waaw, mbor lañu woon, mënoon nañu bëre dëgg.
Ak sa.
Waajuram bi nañu wax nan la tudd. Ki nga xam moo yoroon mbër yooyu, nañu wax nu mu tudd moom.
Waaw, ki yoroon mbor yooyu Buya la tudd, Buya Ndong. Waaw.
Sama doom baay.
Waaw, ñu koy wax Buya Fambaara. Waaw.
Mu nekkoon sa kilifa.
Waaw, moo nekkoon sama waajur bu góor.
Macha Allah.
Waaw.
Kon tey mun nañ ne sa mystique, sa côté mystique, dëgëroon nga si taxawaay, amoon nga si taxawaay bu baax.
Waaw, côté mystique amoon naa si taxawaay bu baax, mais sama papa daf ma doon wax ne dafa teel. Loolu la ma doon wax. Bëre naa raw gadu, bëre pousse, bëre naa poussière, bëre raw gadu ba dugg ci poids léger bi may waajal boobu la wàññeeku. Waaw, mu gàllankoor lu bari ci man ci sama làmb, ndax tey daf ma bëggoon te Yàlla tax. Waaw, daf ma bëggoon te itam nangul ma lépp lu ma bëggoon rek, loolu la bëgg. Waaw.
Ndeysaan, loolu daw na yaram, dañ ko koy daal di jaal rek. Masawu la bu baax a baax. Ndax yaakaar naa ne loolu mooy àdduna. Waaye buñ xuusaatee ba léegi rek, bi nga demee ba waajur bi dëddu wala ginnaaw, wàññi na sa carrière, mais boo doon dem làmb, ban yëg-yëg nga daan am?
Waaw, man nag xam nga boo nekkee doomu mbor, làmb moom maanaam day nekk ci sa yaram. Man bëre ak sport dafa nekkoon ci sama yaram bu fii ma toll nii ci sport laay dund ba léegi, ndax écurie Saly man maay entraîneur bi. Waaw.
Man maay entraîneur écurie Saly. Ay ñoom Ordinateur, ay ñoom Mama Gueye.
Ordinateur bu Saly.
Voilà, Ordinateur bu Saly, ñooñu ñëpp man maay seen entraîneur quoi. Waaw, maa ngi leen di nuyu ñoom itam, di nuyu Pa Assane, di nuyu Thiathi ak suñu président écurie Ousmane Diouf. Ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu bu baax a baax.
Ndeysaan, waaw, loolu day am solo. Dama koy nuyu au passage, suma boy la, Ordinateur bu Saly. Xam naa ne damay laaj technicien bi rek foofu, après na ma ko dagal envoyé si ma ko, ma branché ko. Ah ndeysaan, so tey toog ak sa coach, xamewu ma ko woon noonu ndeysaan. Moo tax gis nga rek waxtaan day indi lu bëri. Kon ñi dañoo nekk ndaanaan yoo xam ne dañoo làqatu. Kon jaajëf Cheikh TV, ndaanaan bu mag bi, ba nga indee yaata gën a yaatal waxtaan bi. Waaye ba léegi rek Cheikh daa xooragul, ñu bàyyi Ñu bàyyi la.
Bàyyeeguma ko. Waaw, lu tax bàyyeeguma ko? Jafe-jafe bi nañu wax, ban jafe-jafe la mos a am ci làmb, ban tolof tolof la mos a am ci làmb.
Macha Allah.
Mu wax ñu ko ak ban dëkk la woon. Waaw.
Foog naa ñoo ko déggandoo.
Waaw, man nag vraiment mosuma am tolof tolof si làmb, parce que gis nga ma ba léegi nii dara nekkul ci sama yaram, damay entraîner. Mais comme li ma la wax rek, damaa nekkoon kenn ci baay. Léegi bi mu avant sama papa, avant may dugg si bëre sax, fekk na mu utal ma soxna. Bi may jël ay drapeau boobu am naa ay doom. Fi mu ne nii am naa doom boo xamante ne sax day bëre. Waaw, écurie Saly boobu la nekk. Voilà, kon nag li ma tax a bàyyi bëre mooy maanaam dem naa ba am njaboot, te moyen bi ma amoon mënatuma ko am, ndax comme xam nga mënoo yor kër ba pare respecté sa entraînement, amoo ku la jàppale. Xam nga loolu moom mënut a ànd ak bore, te bore dafa nekk jom. Boo demee ba bugg a débrouiller, bu liggéey li nga yàqoon, dangay bàyyi xooli leneen. Loolu moo tax ma bàyyi bore, waaw.
Te ñu gis champion yu bëri du ñuy namm seen doom dugg ci sport. Yow tey Yàlla dénk na la doom joo xam ne tey nee nga mu ngi dugg ci sport bi, en plus mu ngi ci sa écurie. Yow kooku nooy dundee moom ak noo koy conseillé?
Waaw, ni may dundee ak moom, xam nga sportif moom amul morom. Sama doom la, damay dem entraînement, ñu sumee ko di contact bu mu jaaxal ñëpp, mais loolu sport la. Mais nag dese naa am li ma bëgg si moom, parce que lamb comme jom la. Tey su demee ba am maamam bore na, papam bore, bu ñëwee bay bore dafa war a xool ci loolu, xam ne bore jom la, te am na loo xamante ne foofu laa mën a yem. Parce que tey entraînement moo koy defal boppam. Mais li ci des nag moom, bu demoon ba loolu kese des, bu entraînement bu ko respecté woon ba leneen li des foofu moom jaaxlewu fa, jaaxlewu ma côté boobu noonu. Mais entraînement bi nag moo ko mën ak fula bi moom moo ko defal boppam. Léegi li ci des ñeneen ñi am ci wàll. Waaw.
Kooku noonu luñ ko bàyyee noonu, Cheikh, da ngay jàpp bés ñu waajal ko ndeysaan, ndax damay bëgg fekke li nga xam ne mooy papa ak doom ñu ngi contact. Ndeysaan, loolu image la boo xam ne il faut ñu jëli ko.
Bu doy Bu doy waar.
Il faut ñu jëli ko. Ndeysaan, waaw, ñu bàyyi la rek nga wax li nga xam ne mooy dernier kàddu ni ñu naan li duuf si nag li xëju si cin li. Li des moom dañuy bàbbeeku ñëw ba si écurie ba foofu Saly, incha Allahu rabbi dinañ def déplacement ñëw ba foofu jël si li nga xam ne mooy xale yi fa nekk, ni ngay dundee ak ñoom ak ni ñuy dundee si li nga xam ne mooy entraînement yi. Ñu bàyyi la rek ndeysaan nga wax li nga xam ne mooy sa dernier kàddu.
Waaw, ginnaaw bu ma sante Yàlla, julli ci yonante bi, di ñaanal samay ñaari waajur, moom laa waroon njëkke sax. Waaw, maa ngi leen di ñaanal bu baax. Sama papa bi jiitu, maa ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla na suuf sedd ci kawam. Sama yaay maa ngi koy ñaanal bu baax a baax, parce que liggéeyal nañ ma loo xamante ne du mos a fay. Waaw, su ma paasee foofu, maa ngi nuyu itam samay soxna ak samay doom, ndax itam samay soxna ay jàmbaar lañu quoi. Xam nga kenn mënul dara, damay jàpp fii, ñu jàpp fële, ba lépp normal. Kon nag tey fépp fu ma mën a toog rek dinaa leen nuyu, gërëm leen, gërëm leen bu baax a baax, gërëm samay doom, ndax samay nawle lañu te oppante wu ma ak ñoom. Te boo ñu fekkee nii dangay wax ne samay rakk lañu. Xam nga loolu neex na. Ba fi mu ne nii daal, su ma la naxul moom, awma benn problème. Waaw, awma benn problème moom vraiment. Waaw, kontaan naa bu baax a baax.
Macha Allah. Waa dañ koy jaajëfal rek, nee naa leen tey bés la bu doy waar. Cheikh, ñu dem ñëwaat.